Nescafé bi nga xam ne boo yeewoo naan ko, tu es en forme pour toute la journée, daf lay accompagner, booster la, su ko defee nga mun a engager journée bi comme il se doit. Comme ni ñu leen ko waxee woon tout à l'heure, programme bee ngi fi comme tous les matins. Ñu commencé ko actualité bi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna bi yëpp, ah, qu'on se le dise ou pas, muy Covid 19. Actuellement ñi ngi ci phase vaccin, dëkk yu bëri jot seen ay premier vaccin. Sénégal, c'est le cas. Autorité yu bëri nag daal di dem vacciné wu ji ngir rek booster population bi pour ñoom tamit ñu dem vacciné wu, xeex feebar bi mu jógee fi coro.
Effectivement Bijou, li ñu def nag, xam naa ni pédagogie la ñoom autorités yi, ndax njëkkee nañu vaccin yi ci ñoom. Notamment démb gis ngeen ni ministre de la Santé et de l'Action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr njëkkee li nga xamante ne moom moo di vaccin yi. Ginnaaw gi ay naataangoom yu ci mel ni Aïssata Tall Sall ak ñeneen, gis nañ ni ñoom tamit jël nañ seen ay dose vaccin. Mais également gis nañu yeneen kilifa yoo xamante ne ci réew mi, daanaka bu ñuy wax ci wàllu société dañ ci am wàllu, ku ci mel ne Hadj Mansour Mbaye jiite li nga xamante ne moom itamit bokk ci ñuy njëkk ci vaccin yi. Ay ñoom professeur Seydi yi nga xamante ni itam ñoom ñoo ñuy digal vaccin yi, gis nañ ni ñoom tamit démb ñàkku nañ ci seen dose bu njëkk. Loolu lépp Fatou Kiné Deme dëxëñ na ko ci benn reportage, mën nañ ko xool.
Ay laaj yu ñu lay njëkk a laaj balaa ñu lay ñàkk. Yëf ya door, Sénégal bokk ci réew yi tàmbali ñàkk yi jëm ci mbas mi fii ci Afrique. Jëriñ di dénk wàllug wér-gi-yaram ak action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, la ñu njëkk ñàkk. Mu nekk loo xamante ni dugg na ci taarixu Sénégal.
Dëkk yépp dañoo dajaloo ci benn initiative bu mag, tudde ko initiative COVAX, ne dañuy boole suñu doole pour mën a am ci vaccin yi mën a démarrer. Président Macky Sall ne loolu ñun Sénégal duñu ko xaar, nañu jël li ñu am pour jëndal suñu bopp vaccin pour mën a démarrer def suñu ñàkk. Bés bu initiative COVAX ak leneen ñëw fekk ñun ñu commencé.
Ñàkk bi jëm nag ci askan wi bokk na itamit ci li nga xamante ne nii dafay xeex nag variant yu yees yi ñu gis nag ci mbas mi léegi, te mu doon ay xeetu variant yoo xamante ne nii sax na muy loree moo gën a gaaw.
Lu efficace la parce que 100% ñi ñàkku, 28 jours au plus tard après la deuxième dose, dañuy am anticorps yu leen di protéger, ñu mun a xeex contre les formes graves. Te forme grave yi, forme sévère, te forme sévère yi moom mooy rayaate. 79% nag lay protéger contre les formes symptomatiques.
Dafay am solo tey bu fekkente ne ñun ñoo ko yàgg a défendre, ñu ñëw tey bi nga xamee ne tey vaccin yi ñëw nañu, ñu ñëw joxe suñu yaram, ñu ñàkk ñu pour ñu xam ne ñàkk biñ ci wax ñun ñu koy défendre, ñun ñoo koy njëkk a jël.
Effet secondaire yi am si ñàkk yi mooy am si ñàkk yëpp rek. En général mun nga am bopp bu métti wala nga xaw a sonn tuuti wala ñu piqué la mu métti tuuti, après mu dëñ.
Ñetti diiwaan nag ñoo jotagul seeni dose jëm ci ñàkk bi. Directrice générale bu Pharmacie nationale d'approvisionnement di ci indi leeral.
Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Du distribution boo xam ne rek dañu koy def rek indi vaccin yi rek teg ko fa ci chambre froide. Dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jébbal, muy autorité officielle yi, mooy gouverneur ak MCR. Bu ñu leen ko jébbalee itam, ñu vérifier ne vaccin yi fi ñu koy dugal itam dana conserver vaccin yi dans les meilleures conditions.
Ci 200,000 dose yi Sénégal jot nag, 100 boo jël 10 ya jagleel nañu ko réewum Gambie ak Guinée-Bissau, maanaam réew mu ci ne jox nañu la lu toll ci 10,000 dose. Sénégal nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ma ngay déggoo ak réewum Russie, ndax la ñu bëgg itam mooy fexe ba jot ci ñàkkub Russe boobu ñu gën ko xam ci Sputnik.
Autorités yi ñàkku nañ pour motiver Sénégalais yi ñu dem ñàkku ji, ndaxte comme on le dit tout le temps depuis que vaccin yi génn, moyen bi rek la ñu trouvé gum pour le moment ngir xeex li nga xamante ne moom moo di coronavirus. En attendant yeneen di ñëw, ñàkku la ñu war a def coro.
Effectivement, ñàkk la ñu war a def. Te démb kilifa yi, ku ci mel ni par exemple professeur Bousso, dégg ngeen na kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati pour joxe ay assurance, non seulement ci vaccin bi nga xamante ni amagum nañ ko pour le moment ci 100 000 doses yu njëkk yi. Il est important aussi de dire que dëkk bu ci mel ni Guinée-Bissau ak Gambie, comme dañ ñu jege, ku ci nekk Sénégal dina la may 10 000 doses ngir ñoom ñu mën a tàmbali seen ay vaccin, parce que kilifa yi ñu ngi wax ak yeneen dëkk ku ci mel ni Russie ngir xaar yeneen dose vaccin yoo xamante ne ñi ngi koy àpp ci yoo xam ci date boo xamante ne yàggul dara, ñu war a jot gàtt gàtt 6 millions de doses ngir nit ñi mën a tàmbali vaccination bi en abondance. Tey itamit, ginnaaw bi ñu lancé campagne bi démb, bëri na gox yoo xamante ni tey seen campagne ñoom daanaka officiellement ci lay tàmbali. Il est important également de rappeler que démb ay kilifa yi la ñu njëkk a vacciné, bokk na ci itam ak directeur d'hôpitaux yi, ginnaaw gi ñu nekk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di corps médical bi, ngir rek vaccin yi daal di mën a tàmbali. Xam nañ ni ñoom ñooy gën a nekk en contact ak malades yi. Donc ñi nga xamante ne bii quand même ñoom la ñu gis démb ñu vacciné wu, dina indi xel mu dal xëj na ci ñu bëri ci askan wi, parce que cette campagne là, il faut quand même une bonne communication pour ñu mën ko gagner, parce que ñun déjà sur le plateau de Yeewu Leen sonn ñu ci di ko wax depuis boobu bi ñu juddoo ba tey ñu ngi vacciné, et puis il faut.
Mais en parlant de wax sax, man j'ai vu que posé nga acte boo xamante ne day wane ne que ñun li ñuy wax au moins gëm nañ ko, ndax dem nga def sa demande pour ñu vacciner la. Comment ça se passe?
Man def naa demande bi démb, parce que en fait ñoom am na benn plateforme boo xamante ni teg nañ ko pour ñu bëgg a vacciner wu, ñoom waa ministère de la Santé et de l'Action sociale. Donc formulaire la boo xamante ne di nga ko remplir, joxe sa tur, sa âge, sa adresse ak quelque chose comme ça. Ñu laaj la ndax amoo benn, ndax da nga am benn pathologie, si oui ou non nga mën a wax lan la. Bu ko defee ñoom ñu mën a jël en compte très rapidement.
Pour def ordre de priorité.
Voilà, pour ñu mën a def ordre de priorité. Et gis nañ ni itamit accusé de réception yi dafay gaaw ba nga xam ni boo yónnee balaa 5 minutes ñoom dinañ la wax ni enregistré nañ sa bos ak yu mel noonu. Te tey sénégalais yu bëri moom la ñu war a def. Maintenant il faut quand même ñu xam ni tamit internet àggul fépp xëj na, ba pare du ñëpp ñoo am à leur portée mën a dugg ci internet bi pour inscrire. Donc du ñàkk ñoom itamit dinañ teg yeneen jéego xëj na, comme bu ñuy def recensement de temps en temps ni ñu koy defee, am ay nit ñoo xamante ne dinañ dugg ci kër yi ngir recenser ñi nga xamante ni war mën a vacciné wu.
ñoom ñoo bëgg a
Te gis nañ ni déjà c'est un combat bu ñu bëri di porter, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy kilifa yi nga xamante ne ñoom la réew mi tabb, ku ci nekk yaa ngi jéem sa kéem kàttan ngir conscientiser tout un chacun ngir ñu mën a vacciner wu. Professeur Bousso mi ngi koy wax démb, ci 28 jours yi di nga gis ni vaccin bi am na effet boo xamante ne bu baax la.
Bon, dinañ ko gis ci chiffres yi en fait.
Si, effectivement. Te xam nañ ni moom, comme li mu wax rek, ba 80 % xam nañ ni vaccin bi li ñu mën a aar la ci coronavirus. En attendant ñuy am yeneen dose yoo xamante ne, comme ni ma ko waxee, gàtt gàtt dina toll ci 6 millions, ñu ngi koy xaar dans les semaines à venir.
6 millions de xanaa buñ ko vacciné ak ñi nga xamante ne c'est des waa commencé nañ xaaj bi bu presque 16 millions, waaw.
16 Waaw, dina des, mais bon.
Dina des, dina des.
Dina des. Oui, mais il faut dire que bu 6 millions ba ñëw.
Mais quand même 6 millions yi quand même su dee vacciné nañ ko, man je pense que 6 millions yi, mag yi bokk ci, médecins yi bokk ci, personnes à risque yi bokk ci, immunité boobu noonu dina tax nombre de personnes cas yi ñuy am wàcc, parce que am na si ñi nga xamante ne mooy ñi ñuy woowee porteur sain, ñoom mun nañ feebar ba wér sax te kenn du koy. Donc surtout décès yi day gën a wàcc, ndax man looloo ma ci gën a naqari. Chaque jour ñu ne 12, tey ñu koy calculer di tiit, démb ñu egg 18.
Professeur Bousso sax wax na ko démb, parce que mu ngi, professeur Seydi plutôt, parce que mu ngi wax ni vaccin bi mën nañu aider ci ñu C'est normal, ñoom ñaar dañu.
Du lool de, Bousso moom la xale yi bëgg waxal li ñuy wax te dee buy génn te la ñëpp koy déglu. Moom xam naa kum ci vacciné wu da ngay d'accord, kum ci def vacciné la da ngay d'accord. Ñu miinante nekk yéen.
Gis naa ci réseaux sociaux yi xale yi naan seen crush bi vacciné wu na, xanaa di ngeen vacciné wu.
Mooy seen
Mais yooyu yëpp mën na bu lu ci mën a jàpp rek pour conscientiser nit ñi, je pense que c'est important. Professeur Seydi mi ngi koy wax démb, vaccin bi dinañu mën a dimbali ci nu mu tuddati, ci aspect bu sévère u maladie bi. Vaccin bi dinañu mën a dimbali ba duñu fa àgg, te bu ñu àggulee ci foofu, je pense que mën nañu wàññi nombre de décès yi, parce que bu cas grave yi wàññeekoo, mën nañu rafet njort quand même ci décès yi, parce que comme tu l'as dit tantôt, hier par exemple on a enregistré 18 décès ci bilan bi, te mu nekk nombre non seulement bu record, te bëggatuñu amaat nombre yu mel noonu. Donc amul dara lu ñu mën a def Lu dul dem vacciné wu. Beneen vaccin, beneen koo xamante ne jël na vaccin te mu bokk ci ñi gën a buzz entre guillemets, bokk na ci Hadj Mansour Mbaye mi nga xamante ne pratiquement déclaration moom sax dafa def tour toile bi. Et gis nañ xale yi ni ñu ko doon ironiser, naan ko sagal nga ñu, parce que bu xare daan am, géwél moo daan jiitu ak yu
Wax nga dëgg, c'est vrai que tooñante yooyu dafa amoon ci biir vaccin bi, naan keroog ñu ngi tooñ tonton Garmi, naan ko bu xare daan am, géwél ay jiitu, dekku bal yéen ay jiitu. Ñeneen ñi di wax que autorité étatique yi nañu jiitu ñoom tamit dem vacciné wu ji. Mais je pense que autorité yëpp ci domaine bu nekk, muy côté traditionnel bi, côté religion bi, côté gouvernement bi, kilifa yooyu yëpp bu ñu demee vacciné wu ji, moyen la pour dalal xelu nit yi. Bu ko defee ñoom tamit ñu génn dem vacciné wu ji comme il se doit.
Effectivement, te loolu rek lañu bëgg. Ñu ngi xaar nag xëj na ku mel ni président Macky Sall ak soxnaam. Ñu ngi xaar daal ñëpp ñi nga xamante ne am nañu lu mu néew néew benn baat ci réew mi ak benn poids. Xam nga tey couche bu nekk am na ñoo xamante ne moom moo leen intéressé. Xale yi football intéressé par exemple, bu ñu gisee Sadio Mané ñëw nekkoon Dakar par exemple, wala benn Mbaye Diagne wala kenn jël dose vaccin wa, mën na leen intéressé. Ñi basket intéressé, bu ñu gisee ku mel ni Youssou Ndoye wala Gorgui Sy Dieng vacciné wu, daf leen di influencer. Ñeneen ak ñeneen ñi wéy intéressé, bu ñu gisee Youssou Ndour vacciné wu par exemple, mën na leen influencer. Donc ñooñu noonu ñëpp duñu ay nit yoo xamante ne dañ koy xeeb. Am na xale yoo xam ne li Mado di wax ci mode ñor na leen ba nga xam ne tey bu Mado jëloon dose bi, dinañu dem vacciner wu ji. Donc tout ça, bu ñu ko xeeb en termes de campagne de communication pour inciter les gens à se faire vacciner.
Mel ni yow boo muuroo nii, c'est vrai que def nga.
Man damaa bëgg a vacciner wu, man loolu wër na àdduna.
Demal rek.
Non, moom lancé la, yow dañ lay inscrire après.
Inscrire force yow Mado.
Waaw.
Inscrire la.
Parce que il faut porteur de voix yi vacciné wu, inciter nit ñu vacciné wu balaa ñoo egg fi Espagne egg. Ñoom li ñuy waaj actuellement mooy sanctionner ñi nga xamante ne dañoo bañ ne duñu vacciné wu ji.
Bien sûr, ñoom caaxaane wuñ ko sax. Fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Galice, ñoom dañu bëgg a sanctionner ñëpp ñu nga xamante ne ils refusent de se faire vacciner. Ci jamono boo xamante ne Croatie par exemple, ñoom dañu nekk ci taxaw rek ngir accélérer campagne de vaccination bi. Portugal ñoom itamit ñu ngi wéy di am di jot soutien wu Allemagne ngir ñu dimbali leen ci seen hôpitaux yi nga xamante ne dañu déborder. Espagne ñoom, boo fa demee, plus précisément ca Galice, comme ni ñu ko waxee, ñoom ku vacciné wul fi mu toll nii dañu bëgg sanctionné la, ndax ñu gis ne sax jamono boo xamante ne yenn ci yenn structures yi doses yi dafay tardé ñëw, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a vacciné wu, comme ni ñu ko gisee ci image yi, dañuy teel a ñëw rang ngir rek daal di mën a jël seen vaccin comme ni mu waree. Ñu fàttali ne ñoom, c'est en début décembre qu'ils ont commencé li nga xamante ne moom moo di seen campagne de vaccination. Ñu wax ni nag si tout se passe comme prévu par les autorités sanitaires, 17 000 habitants de la capitale ñoom dinañ leen vacciner contre le Covid ci semaine bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Naam, ay retard mu ngi am de temps en temps ci livraison vaccin yi jógee ci Union européenne. Ñoom nag li ñu bëgg rek, ñoom li ñu jël sax comme beneen kii, beneen solution mooy commander vaccin bi nga xamante ne moom mooy jóge ci Russie, di Sputnik bi, waa Sputnik bi, ngir rek daal di ko mën a jox seen askan, ndax xam nañ ni fi mu toll nii amuñu beneen solution bu dul vaccin bi ngir mën a génn ci jàngoroy coronavirus. On n'est pas sans savoir que fépp dafa déborder à travers le monde. Ñoom itamit maladie bi laal leen bu baax a baax a baax. Donc instant bi ñoom autorités yi kafuñu, même su fekkee ni opposition bi quelque part dinañu xamal ni ànduñu ci yooyu les décisions et tout, mais terewul autorités yi ñoom ils badinent pas. Lépp li ñu bëgg rek mooy ñëpp vacciné wu et franchement elles sont prêtes à sanctionner toutes ces personnes yi nga xamante ne dañuy refuser vaccin bi.
Coro, yaakaar naa ni Sénégal du ñu egg foofu, parce que li ma naqari parfois mooy politique yi dañuy jël benn affaire bu nga xamante ne ça concerne toute la population, ñu bokk politique, mais coronavirus bi moom waru ci bokk. Tout à l'heure dinañ ñëw ak yow ci point Covid.
Point Covid ci kanam tuuti, dans 2 minutes la.
En croisant les doigts, espérer que Sénégal tey chiffres yi dina wàcc, parce que démb li ñu amoon moom neexuñu dara. Ñu jàll ci sport sans plus tarder, waxtaanee.